Ñoom ñaar ñëpp seen son yi am na solo, macha Allah. Day yeete trop. Yaakaar, mën nga ma cee may tuuti?
Yaakaar ma ni dundel, dundel, dundel yaakaar ba xëy wees. Ma ni fu mu ne wër nanu wër bay bëgg a dee. Ma ni ñaanal ñu goot moo gën ngay siisu fii nii yow ndeysaan. Waaw waaw, ma ni labali fas taxul fas ba raw, waaye fasa nga ca kanam bu mu metti tax nga daw, tax nga daw fente sori am ndam. Boo nekkee ci dëkk bi chaque jour nga dajeek ay musiba. Ma ni nit dina yaakaar ci nit ba lor boppam ndax jikko ba. Ma ni demal yom fit fu la fayda. Loolu xomi wax duma ci peer ñi doon xeet dem di ma lang, mais gën a bég ci ñoom duma ci meer. Yaakaara ci sa bopp lu mu tar tar tar, góor dëgg day nangoo xaar. Yàlla waxul kenn dara, bayal sa waar, bés dina ñëw nga tàkk gën a leer bu saar. Ma ni dundel, dundel yaakaar ba xëy wees. Ma ni fu mu ne wër nanu wër bay jot ci tey. Ma ni ñaanal ñu goot moo gën ngay siisu fii nii ndeysaan. Waaw waaw.
Merci. Macha Allah, neex na, neex na franchement.
Waaw waaw, gis nga.
Tàngal de.
Artiste bu mag bi ah.
Rijal, Rijal nekk si yoon.
Nekk si yoon.
Waaw.
Amuñu temps, dañu nekk si yoon fees.
Yoon fees.
Yaa ngi taxaw ne
dañu goon yee. Liggéey ba dee la ñuy digg ak famille.
Wax noonu lañu jël saani la ñun sax amuñu temps.
Hey, amuma temps, dama nekk si yoon. Dégg naa ngay wax mais taluma ton. Nekk si yoon ba mujjee fi doon ki fële si lëndëm ba mujjee ci leer.
Si lëndëm ba mujjee si leer fii si tabax fi ay carrière ñoo may jaar ñu jël leer noonu faral di kuy sànni xeer.
Hey, yaa ni nga sànnil xeer ma tabax si kër ba wàcc fi leer. Suñu gaal mënagul teer, njiit bi féete fee di ñu nax ak i teer.
Yaa ngi ko pare nga demal nga toogi mënoo ñu nelawal comme liir nekk ñu en ligne te ñoo ngi si wifi non non amuñu temps bi.
Hey, amuñu temps, duñu topp si rang fii ñëpp a ngi coow comme ku nekk Irak. Ne leen ñu dal te topp si man maa faral di jiite ba nekk imam.
Hey, tegal sa loxo te yokku imam fii imam bi rek ngay gis day seen game bi di ko dëkkee biis booy rek ngay gis.
Hey, booy rek ngay gis yaa ni nga gaal bi du teeree fii. Ah, nekk si yoon bi di ko biis maire bi di xaar ba mujjee tris rap bu gaaw poko bris mooy di xaar ba mujjee tris.
Bu leen di siisu bu dul ñun ku muy doon moo ñu yéem ba tax ñu fii jóg.
Ñoo fi nekk duñ fi jóg, fi ñoo fi nekk duñ fi jóg. Fi ngeen xëy fa lañ goon tero ba léegi ñun ñoo koy tooj. Ñoo fi nekk duñ fi jóg, fi ñoo fi nekk duñ fi jóg. Fi ngeen xëy fa lañ goon tero ba léegi ñun ñoo koy tooj.
Macha Allah.
Rap Galsen bi lay fële goon ey pare leen boobu da ni nga ñëw pour tegaat ñëpp seen yoon.
Hey, tegaat ñëpp seen yoon, xëy pare leen budul ñun ku muy doon. Ñoo fi nekk mënoo bañ comme gént bu leer ni nga ñoo ngi si yoon.
Ey ñoo ngi si yoon ni nga bëgg nañu boot ey fi ngeen xëy fi lañ gontu amuñu temps ni nga amuñu jot
Ñoo fi nekk duñ fi jóg, fi ñoo fi nekk duñ fi jóg. Fi ngeen xëy fa lañ goon tero ba léegi ñun ñoo koy tooj. Ñoo fi nekk duñ fi jóg, fi ñoo fi nekk duñ fi jóg.
Macha Allah, ñu nekk ay jeunes talent, macha Allah, jógee Diourbel ñëw fii Dakar pour Dóor waar. Macha Allah, yàlla na leen Yàlla jàppale. Mu doon titre bu neex tamit boo xamante ne am na sens, am na sens, mais tamit dama see sentir genre clash.
Day dal, day dal.
Sentir naa ko si.
Kon xam nga Grand Yoff moom mooy loolu noonu. Gars yi dañoo sob. Grand Yoff mooy loolu, faaw ngay tàngal nekk bandi seen wet.
Ah.
Waaw, dafa bëri ay kat. Dafa am ay kanaara yoo xam te duñ jóg.
Di gont di boole saak fii rek ay kii fii nii di bandi bandi lu.
Léegi ñooñu ngeen clash.
Moo tax ñu leen amuñu temps dañu nekk si yoon dégg naa ngay wax mais dara luñu tontu.
Waaw, mooy genre Fabi yi rek li ma naan souvent fans yi koy andi. Comme genre Fabi yi déglu ne kii lay waxal, kooku tamit dem tontu, xam nga. Est-ce que benn instant am na sens, amul sens?
Mais déggoo saaga.
Parce que Waaw, amul saaga, amul saaga.
saaga moom amu ci quoi.
Xam nga nit moom boo nekkee papa say doom di la déglu da ngay xaw a jógee ci quoi.
Mais ku nekk day jàpp ne yaay papa, instant bi kan nanguwul doon doom daal.
Bàyyi ma nekk doom bi rek.
Moom mooy
Jaajëf papa.
Wante di fàttali ba tey ñoo ngi si woon votre émission, ñoo ngi si votre émission À table avec Sista Faby Ndaw. Wante tamit comme Suba la match Sénégal bi, ñu leen di ñaanal tamit suñu lions yi, Yàlla may leen ndam. Waaw, Yàlla ba.
Dama gars yi lii laser yi nag.
Ñu bàyyi laser yi, waaw, incha Allah, Yàlla baax na. En plus, Espagne, lan mooy sa projet?
Instant bi nii génne naa benn projet, génne woon naa benn projet le 17 décembre. Instant bi nii defoon nañu promo bi, ñu ngi si tournée TV ak rajo yi. Xam nga, di waajalaat tamit nag instant bi beneen projet quoi. Waaw, di waajalaat beneen projet boo xamante ne day ànd ak ay vidéo plus concert. Waaw, incha Allah, sama caare, sama koñ caare bi. Non, génnagul instant bi nii de, si yooyu lañ nekk nii nii nii. Ñu ngi si sound nii di ko régler benn par benn. Ñu bëgg xaar affaire mu mat rek, après ñu nekk. Incha Allah. Yeah.
Boobaa tamit ñu lay xaar ñu
Waaw, amul benn problème, dina yaatu, dafay yaatu sax affaire boobu, ndax big concert laa ko nar a def quoi. Nekkul ay concert yoo nga xamante ne da ngay ñëw comme récemment bi ñu jot a dal fii nii rek, sama benn joo def concert, gars yi dugg si biir, xam nga, dóor ay pompe à gaz, loolu rafetul.
Souvent loolu nag day am kay ci yéen kay.
Waaw, loolu nag dama lay wax, xamal loolu nag, la plupart li koy causé nag mooy yeneen rappeurs yi nga xamante ne dañ leen di invite, ñu nekk si concert bi, joué ba pare. Boo joué ba pare, artiste ak nu mën demee, dañu war a professionnel quoi. Professionnel suñu biir. Da nga war a même boo nekkee, boo joué ba pare, nga yéeg sur scène, nga joué li ngay joué ba pare. Soo mënul dem, toogal benn rukk nga toog seetaan nice affaire yooyu noonu, ñëw xëccaat sa gars yi ni leen gain amul ruube, nañ nekk ay mag quoi. Mais fii da ngay reew a tas fii Sénégal moom, da ngay gis ku joué concert ba pare wàcc jóge si podium bi, wàcc si nii sans mu jaar sax si escalier wala leneen. Waa cëppeelu rek dugg si foule bi ànd ak gars yi pour wane benn affaire. Non, non, affaire bi du noonu.
Ñoo di quoi.
Yeah, affaire bi nekkul lu ñuy toog di ñoddi wala affaire yooyu. Non, non, nañ ko dund mu rafet. Waaw, noonu la fa demee quoi. Jaajëf.
Maanaam violence bi daal dafa am ci rap bi.
Dafa bëri.
Dafa bëri.
Dafa bëri, dafa bëri. Te loolu nag gars yi war nañ di ko éviter tamit.
Waaw, c'est pas normal.
Aussi booy def sax ay showcase wala ay lii ak sécurité tamit, waaw, wax na sécurité bu ko jar, sécurité boo xamante ne moom, waaw, nice na quoi, ci lii dinañ la mën a garantir lu bëri. Mais des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy def sécurité ba pare, ñu toog 5 minutes, buntu bi xeex, dañuy dugg si biir jaay fa pare ñu loolu du lu baax. Waaw, ñu noonu quoi. Loolu rek moo ñu manqué ñun Sénégal fii nii. Loolu kese kese kese.
Souvent ak fépp la nekk nag. Xanaa daa gën a fës kay ci côté rap rek, waaye souvent violence.
Violence.
Non, mooy loolu, mooy loolu, mooy loolu. Non, rap bi sax du ma ni sax viol am na sax ay viol, mais loolu très très rare.
Violence fii la
mais loolu moo amatul. Loolu moo waratul am quoi. Xam nga, ay dem ay concert di raak wala ngay, xam nga, di xeex ak nit, affaire ñàkk faaree noonu.
C'est pas civilisé.
Noonu la fa dem. Fa rafetul quoi.
Dim xaar dund nga li Espagne di wax wala affaire violence yi.
Ah ok, waaw, comme sa waay ni mu wax rek.